Studio Cheikh Tidiane, kooku nga xamante ni mooy avocat ba, avocat boobu ñu ci tuddoon, daal dinañu wax ana kan mooy avocat bi, nan la tudd. Waaye it ki nga xamante ni tey mooy Lëg Daawur, xam nañu exactement kan mooy Lëg Daawur, xam nañu exactement wala sax ka nga xamante ni mooy El Hadj Assane Demba. Ñoom jàpp nañu ni moom mooy Lëg Daawur ba yoroon compte Sinap ba. Waaye itam juriste Cheikh Tidiane, sànq maa ngi la dégg nga naan action réaction, waaye it el professeur mi ngi ci biir. Tey boo ñu doon tojal exactement loolee yëpp nga xamante ne mooy ñeent ponk: benn bi action réaction, benn bi el professeur, benn bi ki nga xamante ni mooy MBD, muy Mame Boye Diao bi, ban échange la am ak ki nga xamante ni mooy Lëg Daawur, beneen bi mooy avocat bi. Mbir mi nan la demee, juriste Cheikh Tidiane, nga di ko laajteeg mbokk internet Allô Sénégal?
Waaw, mbir mi comme ni nga koy faral di tojee, parce que yéen yéenay faral di toj loolu. Man damay ñëw rek indi la ca war a mën a fekk ak yooyu noonu. Mais comme loolu seen liggéey la, dama ciy mos dem rek.
Waaye Aïcha mosal dem.
Mos dem rek. Mbir mi daal yéeme na.
Yéeme na.
Yéeme na trop trop, comme ni nga ko waxee, saison tey ñu ngi ci saison ñaat la fi mu ne nii?
Tey est-ce que nekkuñu ci troisième bi?
Trois, ah, saison trois.
Waaw.
Troisième saison. Waaw, yi kay est-ce que du nata dem ba ay 20e saison?
Ma jaaxal na ma de.
Yéeme na de, yéeme na daal.
Chaque jour rek la ngay gis.
Maa la wax loolu parce que xam nga Kocc dafa lànkoon ne du wax.
Waaw.
Bi mu jàkkaarloo enquêteurs yi dafa lànkoon. Nekk muuma lànk ne du wax.
Waay.
Mais biñ ko extraire ba mu jàkkaarloo juge d'instruction, wax na.
Waaw.
D'ailleurs wax gi mu wax, xam nga nee naa Kocc saa su waxee rek mooy mbir yi day feeñ, day commencé feeñ. Kocc mu wax mooy mbir yi day feeñ.
Waay.
Mais Kocc mu waxul mooy indi problème. Mais Kocc bi mu waxee nag, ah, dafa am ku mu dugal.
Dafa am kum dugal.
El Hadj Demba la dugal.
Waay, mooy Lëg Daawur.
Waaw, Lëg Daawur. Léegi nag foofu dama am lu ma bëgg ñu bàyyi ci xel.
Muy lan?
Kocc bi nañ ko jël teg ko nele.
Ñu jël ko ci multiplier par ln de 1.
Waaw kay, woo Jum.
Ñu woo Jum.
Waaw kay.
Lu fay indi Jum?
Très bien, Jum. Kocc na la tudd? Babacar Jum.
El Hadj Babacar Dioum.
Babacar Jum moom la ñuy woo, bàyyi Kocc.
Woo naa ko.
Sondage su na Sénégalais yi xam ne Kocc mooy réseau bi.
Kocc mooy réseau bi.
Mënoo ci téye kenn ki mooy Kocc. Looloo tax dès le début Babacar Dioum xamal la ne du moom mooy Kocc.
Waaw, wax na ko 14 fois.
Parce que Kocc mooy réseau bi.
D'accord.
Léegi nag Sénégalais yi dañ yaakaaroon ne Kocc nit la, kenn benn nit la. Déedéet, Kocc mooy réseau bi.
D'accord.
Est-ce que ngeen comprendre? Bu doon entreprise ñu ne mooy personne morale bi. Kocc mooy tur bi, mooy n'est-ce pas, mooy réseau bi. Mais très bien.
Kon tey boo nee Allô Sénégal, Allô Sénégal am na ci ay nit yu fay nekk.
Très bien.
Mais munoo jàpp nit nii, nit bii mooy Allô Sénégal.
Très bien.
D'accord.
Mooy Kocc ga nag.
D'accord.
Moo tax ci enquête yi boo yemee ci Kocc pour nga daanal ko du yomb. Parce que moom mooy Babacar Dioum.
El Hadj Babacar Dioum.
Très bien. Mais Kocc mooy ñoom. Ñoom ñooy Kocc. Est-ce que ngeen comprendre?
Bu baax.
Léegi nag ci biir Kocc googu noonu, moom Babacar Dioum dafa am ku mu dugal.
Kan la dugal?
Mooy El Hadj Demba.
El Hadj Assane Demba bi.
Très bien, moom la dugal.
Naka la ko dugalee?
Li mu ko dugalee mooy moom dafa jàpp ne El Hadj Demba mooy la tête pensante du réseau.
Maanaam tête de file.
Moo très bien, moo tax moo wootee boppam ne dee ma woowe el professeur.
Ouais.
Le professeur. El professeur fan la référé wu? Mi nekk ci série bi tudd Casa de Papel.
Casa de Papel. Mama.
Te képp ku xam Casa de Papel xam ne el professeur ki ñu ko doon wooye mooy figure de proue, mooy tête pensante bi, kii xam ne xalaat yépp moo koy teg ci table ji te du feeñ mukk.
Dëkkit.
Kii xam ne xalaat yépp moom moo koy teg ci table mu ñu koy wooye la tête pensante. Léegi comme moom, n'est-ce pas, El Hadj nu mu tudd, El Hadj Demba.
El Hadj Assane Demba.
El Hadj Assane Demba mu woon Demba wooye el professeur parce que gis na ne rôle boobu la ci am. Te rôle boobu bu amul mooy réseau bi mënul marcher, parce que tout d'abord faaw mu am benn fil boo xam ne moom la ñuy respecter, mais aussi faaw idées yi am fu muy jógee, faaw xalaat yi am fu muy jógee.
Maanaam boo déggee ñu naan bandi bu mag bi.
Très bien, mu ngi noonu.
D'accord. Ci film D'accord.
Mais kii xam ne day def te du am trace. Day agir te du am trace. Léegi moom Jum nekk action réaction.
Waaw.
Seen discussion yi noonu la doon demee. El professeur, action réaction. Yow yaay dóor mu daanu. Maay xalaat teg, yaay exécuté.
Moo tax maanaam tur bu nekk bu ñu ko décortiquer, am na lu muy daal di wundu.
Waxal na boppam.
Action réaction.
Action réaction.
Maanaam bu ma la joxee action bi.
Waaw, yow yaay def action ba pare, après yaay réagir, yaay defaat réaction.
Yaay réagir. D'accord.
Mais moom el professeur ca kaw. Léegi el professeur boobu noonu Soo ko déggee te xamoo Casa de Papel, mosoo ko seetaan wala amoo ci ay notion, doo xam exactement el professeur boobu ci ban contexte la. Sinon da ngay yaakaar ne le professeur bari na ay contexte. Mais bu fekkee xam nga Casa de Papel, da ngay xam ne el professeur ci contexte bii, ah donc kon autrement dit que ne kon nit ki rôle bii la doon jouer ci réseau bi donc.
Da ngay xam position première, deuxième position beeg troisième position.
Très bien, effectivement. Léegi nag biñ exploiter son téléphone, fa la mbiri commencé doy waar. Gis ne am na discussion boo xam ne ñu ngi ci def benn acronyme M B D privé.
B D Ouais.
MBD privé. Gis ci ay wax yoo xam ne di naan wax yi de su creuser kooku day dugg de. Waaw.
Maanaam bu ñu gasee.
Buñ gasee kooku day dugg parce que biñ ko laajee kii kan la, mu ne Mame Boye Diao la.
Waaw. Oui.
Discussion yu mu am ak Mame Boye Diao te li fa génne bokkul ak Mame Boye Diao li xewoon bu njëkk ci enquête ba, parce que Mame Boye Diao xamaloon nañu ne kii am nañ ay relation de fraternité, mu ngi doon ko représenté ci diaspora bi, ci mouvement am la, xaw ma parti am la, donc nitam la, amuñu xamul li mu doon yëngu nii, xamu ci dara. Waaye contrairement ak li xew tey.
Waaw. Lu xew tey?
Parce que li wax tey, li ñëpp dégg tey, loolu bu amee dina doy waar de. Non, loolu bu amee dina doy waar.
Ci naka?
Parce que dégg nañ ci biir ne waa ji bi mu bëgg génn réew mi, moom dafa toogaat ci réew mi, délai ba mu waroon a génn réew mi, moom dafa toogaat parce que dafa am yeneen yu mu doon lijjanti.
Le 22 juillet la waroon génn.
Très bien, xam nga bu fekkee Sa billet d'avion, bu fekkee tey la nga ne dematuma tey, gannaaw suba laay dem, dafay am frais de pénalité.
Yokk na ci 48 heures. Oui.
Pénalité yi ngay fay noonu moom muy tolloon ci presque 198, Maanaam presque 200 000.
180 000. 200 000.
Ñu retrouver ci seeni discussion fu mu koy dagaane 200 000 yi, ba diw tamit jox ko 200 000.
Mame Boye Diao jox na ko 200 000.
Jox na ko 200 000. Waaye loolu sax doy waar carrément.
Du doy waar.
Li doy waar mooy sañul tudd sama tur. Discussion boobu noonu, loolu boo creuser ci biir, da nga naan malgré waa ji setal na après, mu ngi ne lu ñu wax mu indi contexte bu mu ko tegee ne non, si lii lañ doon waxee, maanaam lu ñëw day jéem a setal Mame Boye Diao. Mais discussion boo koy lire wala buñ la koy expliquer, da nga naan kan moo war a tudd turam, parce que boo fekk nañu jàpp Kocc. Kon donc kan lay waxal?
Point d'interrogation.
Ak ñoom ñaar nan lan lañu war a mën a sekk ci loolu, moom Mame Boye Diao ak waa ji nu mu tuddee Demba.
Waaw.
Nan lañu war a mën a sekk ba mu naan du tudd sama tur, wala bu ko tuddee dinaa ko yëg? Loolu ban tur la war a tudd ak kan moo war a tudd tur? Interrogation. Mu ne histoire bi ñetti nit kese ñoo ko xam.
Waaw.
Ñetti nit yooyu kan ak kan la?
Loolu Loolu it dañ ciy samp laaj.
Ak ban histoire la? Histoire bi ñetti nit képp dong ñoo ko xam. Léegi ñetti nit yooyu kan ak kan la ak ban histoire la?
Loolu it beneen laaj la, justice.
Buñ creuser, ñaari nit ci histoire bi leer na.
Waaw. Waaw.
Muy El Hadj Demba.
El Hadj Assane Demba.
Ak kan?
El Hadj Babacar Diouf.
Ñooñ deux la. Ñu ciy tudd X, ñu tudd ci Mame Boye Diao. Te discussion boobu ñetti nit ñi ko xam Mame Boye Diao la, moom la doon waxal. Ba ñoom ñett la wala?
Ah, loolu it laaj la bu ñu samp.
Ñoom ñett la wala? Léegi da ngay gis ne Mame Boye Diao amul lenn lu ko réer ci Demba, Assane Demba. Da ngay gis ne ñoom ñaar am na complicité bu am seen diggante.
Par rapport ak la ñu waxoon ci seen communiqué bi ñu génne woon ci seen parti.
Très bien. Très bien.
D'accord.
Da ngay yëg loolu. Donc yow nit koo xam ne da nga ne sa représentant la fee ci diaspora bi rek, Nan ngeen mën a séqee yu luus yu ni mel, rawatina ak contexte bi? Si contexte Kocc lañ toll léegi, ci contexte Kocc ngeen am ci yenn échange yoo xam ne dafa suspect.
Doy na waar.
Échange yu énigmatique, yu mystérieux, loo xam ne il a fallu que nit ki di fa jéem a ne di expliquer non, fii lañ doon waxee, bu ñuy wax lii leen moo taxoon ñuy wax, bi ñuy def lii, lii moo taxoon ñuy def lii. Moom à chaque fois di géem a layal Mame Boye Diao ci situation bi.
Bu ñu ko laajee ni ko lu tax ngeen di ko wax, lu tax ngeen sekk discussion bi, mu ni moom daal dafa xaw a tiit tuuti, puisque ni heure bu ñu tuddee Kocc dañuy jël photoom def ko ca wet ga.
Waaw.
Heure bu ñu ko laajee maanaam loolu lay teg, wala mu ni message bu éphémère la, la jiitu message boobu xamoo leen ko. Maanaam am na leneen loo xam ne da leen a rëcc moo indi waxtaan bi.
Dañ koy dindi parce que message éphémère la woon.
Est-ce que kon sax la dem gën te rëy la des.
Maa la wax loolu. Bu doon appel téléphonique yi si sim yi, boobaa dinañ ko génn, mais message éphémère WhatsApp yi moo demee noonu.
D'accord.
Ce qui m'inquiète, c'est qu'il parle de moi si message yi. Li lay inquiété mooy mu wax ci yow, lan la war a wax ci yow ak kan moo war a wax ci yow.
Mu nekk ñaari laaj it.
Laaj ci bari na.
Waaw, maanaam puzzle bi ba léegi nii.
Ba léegi peut-être bi mat gëj naa mat.
Pièces yi des na.
Maa la wax lool. Ce qui m'inquiète, c'est qu'il parle de moi. Loo def?
Boobu it laaj la.
Ko war a wax ci yow?
Loolu it beneen laaj la.
Lu muy wax ci yow?
Loolu it beneen laaj la.
Kii ngay waxal naan ko ce qui m'inquiète, moom lu mu ci?
Loolu it beneen laaj la, Cheikh Tidiane.
Soxna Astou.
Oui, juriste.
Dossier bii dinañ ci tëj ndaanaan.
Dossier bi dinañ ci tëj ndaanaan.
Dinañ ci tëj ndaanaan.
Ah, ndaanaan yi bari nañu de. Ndaanaan ci ban secteur?
Dinañ ci tëj ndaanaan. Dinañ ci tëj ndaanaan. Dossier bii dinañ ci tëj kilifa ku ñëpp xam ci seen politique bi. Buñ ko toppee dinañ ko tëj ci dossier bi.
Juriste, ma dooleel la.
Waxal.
Moom mii di El Hadj Assane Demba, laaj nañ ko kañ la xamoon Mame Boye Diao, mu ni 2018 2019. Te 2018 fekkoon na aussi mbir mi daal di nekk ci maanaam loo xamante ne dañ leen nekkoon di leen recherché. Mame Boye Diao ba ñu ne ko kañ nga xam kii di El Hadj Assane Demba, ni de 2024.
Contradiction.
Ci biir l'enquête bi tamit ñi nga ñuy xamal ni laaj na ko ndax xam na la. Moom Mame Boye Diao mi ngi bind El Hadj Assane Demba di lëg daawul di ko ndax xam na la. Mu ni ko waaw, xam na ma, ndax maa ko jaayoon site bi.
Waaw.
Il y a de cela 3 ans.
Waaw.
Man site la it.
Ban site la? Ak site ba nga jaay lu ci am?
Loolu tamit beneen laaj la.
Boo ko jaayee pour lan?
Loolu it beneen laaj la. Dem na ba naan ko bro.
Waaw.
Ci diggante ñaari nit yu liggéey.
Waaw. Waaw, koo xam ne sa leader la.
Waaw, lu ci yoonu bro?
Sa kilifa la.
Waaye.
Vocal bro lu mu fay def?
Man de xaw ma ko.
Pastef.
Waaw.
Kan moo ñeme ci militant yi nii vocal Ousmane Sonko naan ko bro te dara xewul?
Bro ba jaaxal na ma it.
Idrissa Seck, kan moo ko ñeme ci waa réew mi ba koy vocal naan ko bro?
Loolu it beneen laaj la, Cheikh Tidiane.
Macky, kan moo ko ñeme ci booyam yi di ko vocal naan ko bro?
Loolu it jaaxal na ma de.
Kon Bro bu ñëwee foofu. Sondage bro boobu jar na lijjanti de. Bro fi mu ñëwee.
Mame Boye ni ko li ngay def mbaa wóor na ba léegi ci l'enquête.
Mbaa wóor na Dëgg la.
Mu ni ko li may def xam naa ko. Te duma sacrifier sama life.
Sacrifier sama life.
Ay life fanteeg yooyu yëpp am na ci ah.
Te problème bi mooy li gën a doy waar ci li ngay expliquer mooy
Waaw.
nit ki lu mu wax, suñ ko laajee mu yóbbu ko beneen contexte.
Voilà, c'est ça aussi. Loolu it question bu ma jaaxal la.
Gis nga yii nga fi lim nii.
Waaw.
Luñ ko si laaj beneen contexte la koy yóbbu. Xam nga lan lay bañ?
Lu muy bañ?
Waa ji dugg. Parce que am na muy répondre à ces questions, automatiquement waa ji day dugg, parce que ba fi ñu toog waa ji kenn toppee ko dara.
Déedéet, amul benn charge.
Mais mën nañ koo toppee dara.
D'accord.
Première fois fii biñ convoqué Mame Boye Diao, nee naa la mën nañ ko waat ci dossier bi.
Waaw, waxoon nga ma ko fii ci heure bii la woon.
Très bien. Instruction lañ toll nii, dañ koy oowaat.
Am na leneen lu ma fàtte.
Nee na même journal Libération bi xëyoon ci xëtam bu njëkk daal di titré Kocc ne téye nañ ko, teg nañ ko loxo, ki ñu jàppee bokk ni mooy Kocc, teg nañ ko loxo. Nee na El Hadj Assane Demba boobu da ko yónnee. Une boobu daf ko daal di yónnee. Même avocat bi ma la doon wax.
Waaw.
Keroog ci l'enquête dañu gisaat ni moom El Hadj Assane Demba am na benn avocat bu mu doon waxtaanal, mu naan kan ndax bu ma demee AIBD duñ ma teg loxo. Avocat boobu découvrir nañ ko. Ba kii nga xamante ne mooy Mame Boye Diao nee na avocat boobu, juriste yu Cheikh Tidiane. Xaar ma waral la tur bi, mi ngi tudd maître Anta Mbaye.
Waaw.
Nee na si dossier 35 milliards, 35 6 parcelles yi. Maanaam dossier 36 parcelles yooyu ñu naan signé na ko, signé wu ko, te ñu takkaloon ko ci bracelet. Nee na moom moo porté woon Voilà, moom moo porté woon dossier bi.
carte d'identité jàmbur yéen jëloon.
Maanaam moom tamit Mame Boye Diao mi ngi mel ni mi ngi seetal avocat boobee nga xamante ne ñu ngi ne woon am na discussion ak ki nga xamante ne mooy Lëg Daawur di El Hadj Assane Demba.
Waaw.
Affaire bi it foofu it, juriste Diouf, lan lañ ci mën a téye?
Mooy it mën naa dugg ca biir de.
Moom avocat bi.
Waaw.
Naka?
Parce que comme ñu ngi koy tudd ci mbir mi, te gis ne situation bi ni mu demee nii, njort nañ ne mën na cee am mainmise. Si toutefois ñu njort ne mën nga cee am mainmise si enquête bi, mën nañ laa soxla yow it, parce que li tax ñu lay woo, ñoom seen biir xaw ma nu mu demee, mais dafa bari contradiction.
Man loolu laa jàngate, xaw ma nag internet yi ñuy seetaan.
Dafa bari ay ko gis nga yow la sànq li nga fi wax yëpp ay contradiction la.
Waaw.
Parce que kii day wax telle année laa ko xam, kii ñëw ne ko non, man diw année bi laa ko xam.
Kii 2018, 2019, kii ne la ñëw ni la 2024.
Très bien. Kii max moom seexuñu lii, suba ñu gis ne seex ngeen ko. Kii max moom nekkul leen lu sama militant la wala sama représentant la, ñu xool téléphone yi gis ci leneen ak leneen. Te attention.
Vrai.
Boo seetloo. Non, c'est su ma nekkoon enquêteur dina doy waar.
Ndax nga wax loolu?
Boo seetloo Mame Mbaye bi muy wuyu ci.
Mame Boye Diao.
Mame Boye bi muy wuyu ci, dafa am volonté joxe tabletam ak téléphone am.
Waaw.
Téléphone am ak tabletam moom daf ko joxe naturellement, naturellement.
Saa ñu laaj ko ko.
Sans ñu laaj ko, parce que xam na ne peut-être jàpp na ne téléphone am ak tabletam dara nekku ci te war nañ ko mën a soxla. Pourquoi vouloir se précipiter? Tax yàkkamtee am dara newu ci la moo tax yàkkamtee am dara newu ci.
Yàkkamtee justifié wu. Am maa ngi nii, xool leen.
Am maa ngi nii, le pourquoi.
Loolu it beneen laaj la.
Te bu ñu xoolee ci li nga joxe, mën nañ cee bañ a gis pièce révélatrice, mais ki nga doon séqal bés buñ ko xoolee, bu fekkoon da ngaa dindi te dindiwul nag.
Loolu day wax dëgg neex Yàlla, waxtaan ñaara koy def. Boo dindee te dindiwul it day mel ne dindiwoo rek.
Parce que déggoo benn yoon ñu ne la Mame Boye bi ñu koy déglu dañoo xool téléphone am wala tablette am, gis si moom mu envoyé Demba xaalis, wala gis ne moom ak Demba doon nañ discuter, liñ fi lim nii wax nañ ko fa.
D'accord.
Beneen mbir.
Ban la boobu?
Pourquoi Demba def si numéro Mame Boye Diao MBD privé?
Ah.
Privé au nom de quoi?
Ko sekkal bro de war ngaa bind turam.
Maanaam loolu pourquoi maanaam mbir mee luus.
Tax mu abrégé turam.
Maa la wax loolu pourquoi, ak aussi li ngeen jot a contenu bi, li ngeen jot a wax, loolu daf leen dugal ñoom ñëpp.
Maanaam tur bi rek.
Tur bi ak contenu bi.
D'accord.
Dafa gën a dugal Demba, moom dugg na, mais instant bi mu ngi dugal Mame Boye Diao mbir mi. Xam nga des fois nga bëgg seetal nit ki ba dugal ko.
Parfois nga bëgg a seetal nit ki ba dugal ko.
Ba dugal ko, parce que boo seet loolu luñ ko wax mu ngi bëgg ko yóbbu benn contexte.
Waaye.
Léegi contexte bi nga ko bëgg a yóbbu du am sens. Contexte bi nga ko bëgg a yóbbu ak li nga jot a wax ci enquête bi ak Mame Boye Diao li mu waxoon ci enquête bi day nekk yoo xam ne day contradictoire.
D'accord.
Parce que diw gëmloon nañ ñu ne seexoo leen woon len lu dul d'ailleurs sax parti la xaw ma mouvement, ñoom dañoo def communiqué. Yaa ngi fàttaliku?
Bu baax.
Seen communiqué bi ñu def, ñoom it leeral wane ne waa ji Demba sekkuñu woon len lu dul moom mii leen représenté woon ca diaspora ba.
Waaw. Waaw.
Malgré xamante nag Mame Boye Diao. Si lii waa ji doon dugg, loolu yoonu Mame Boye Diao nekku ci. Xamu ko ci loolu. Mais xam na ko en tant que nit ak nit. Bu ñëwee discussion bi wane le contraire, ah, boo koy jéem a défendre, jàppal ni si contexte boobu yaa ngi koy gën a dugal, parce que li ngay wax waxu ko woon. Parce que li nekk seen discussion, boo xoolee téléphone am wala nga xool tablette am, doo ko fa gis xëy na.
Loolu rek déjà am na luñ ci war a mën a def ab sax ab seetlu.
Très bien.
Parce que mag yow ñuy waxtaan. Man maa ngi ak message yi. Woo nañ la ci kanamu yoon, nga yóbbu sa téléphone. Message yi tam ak yow ñoo ko sekkoon. Yow nga fekk ñu ko ci yow. Fekk ko ci man.
Très bien.
Loolu kon mën nañu jàpp ne am na looy nëbb.
Très tey jii, pour gën ci am ay firndeel, enquêteurs yi, bu ñu woowaatoon Mame Boye Diao, ne ko indiwaatal sa téléphone, indiwaatal sa tablette bi, ñu dugg di xoolaat seen discussion yi, man xam duñ ko gis. La moo tax ñu gis ko fële?
Boobaa est-ce que dinañ ko laaj lu tax nga dindi?
Lu tax nga dindi? Te aussi comme que MBD la defal privé, yow loo ko defal?
Loolu it beneen laaj la.
Laaj yi tey bari na.
Laaj yi dafa bari, juriste.
Tey laaj yi bari. MBD privé la la dóoral. Yow loo ko dóoral? Gannaaw moom moo keneen ki. Ki el professeur, ki action réaction. Moom mu dóoral la MBD privé, yow loo ko dóoral?
Donc ñetti tur feeñ na kon.
Ñetti tur feeñ.
Benn bi el professeur. Action réaction. MBD privé. Ñetti tur feeñ na.
Ñetti tur feeñ na gannaaw ay lëg daaru ñoom ñoom.
Ay lëg daawur ak koccu.
Waaw.
D'accord. Ah.
Ndaa su li jeexagul de.
Li kay nee naa la par saison la, Cheikh Tidiane.
Jeexagul. Bu mu la bett mukk. Bu mu la bett mukk.
Yàlla xel dee.
Te bu mu la bett mukk boo déggee mandat de dépôt.
À tout moment tekki bracelet mën na am.
Waaw, ci lii nga gis nii nii nii, li nga dégg nii nii tey li xew. Enquêteurs yi buñ ko creuser ba gën a am ci luñ téye, bés boo déggee mandat de dépôt bu ne lii nan la mën a nekkee, xam ne ci cohérence lañ nekk.
Dëgg la de, ndax laaj yi bari na lool lool lool. Benn cas da daan ñëw nga am ci benn laaj ñaar.
Waaw, bii laaj yi daa bari trop.
Bii laaj yi dafa bari.
Téléphone day wax de, téléphone.
Nit kat li muy def yëpp téléphone ko xamal. dina Juriste Cheikh Tidiane.
Maa la wax loolu. Téléphone yi ñoo dàq bavarder fii.
Dëgg la de.
Yow mën ngaa toog ne yow en personne nga ne waxoo. Mais sa téléphone bés bu ñu ko jëlee wax ba commencé te wax boobooy dàq. Parce que wax boo xam ne ay preuve lay doon.
Day xaw a compliqué de. Yàlla baax na.
Di nga dégg mandat de dépôt de.
Li xel di xalaat yëpp de, buñ ko doon wax ci gémmiñ.
Yéeme na de, kaa bi yéeme na de.
Dina doy waar, heureusement.
Daa su li jeexagul. Mën nga say déggaat ñeneen ñu bees ñoo xam ne début bi ay acronyme ngay dégg. Ay Ay D D22, M45, FTP, lu ne mën nga koo dégg.
Ah, dëgg la de.
Ñu ne léegi FTP kan la, nga mujjee leeral nangam nangam.
Maanaam nga joxe initial, abrégé ko.
Ndey Asuba nga def N A B. Ñu ne NAB, NAB muy acronyme. NAB bi kan la? Soo nee nga ne NAB privé, NAB privé bi kan la? Nga ne Ndey Asuba. Nekk de moom nga daan waxtaanal, moo lay tegal, nga koy tegal. Des fois nga soxla xaalis. Mame Boye Diao en tant que leader politique ak fi mu toll, envergure bi mu am, est-ce que waroon na mën a sekk ak genre gu ni mel bay waxtaan ak ñoom ci yenn yi?
Beneen question la aussi.
Moo xam da ngaa def wala defoo. Mais est-ce que ak fi nga toll waroon nga sa aura mayoon na la pour nga mën discuter genre gu ni mel, yegg ak ñoom fii xam ne war a foon yegg ba yenn questionnement di am?
Doy na waar, Cheikh Tidiane. Beneen contradiction xam nga amal na feneen. Ñoom dañu ni ci communiqué bi ñu génnee, këru Mame Boye Diao, dañu ni ñoom sekk ñoo ko moom lu bari. Dañu daf koy liggéeyal ci wàllum informatique. Mu di ko fay. Te ñoom sax bu ñu xamoon ni moom El Hadj Assane Demba day dugg ci genre Dossier yu mel nii dañ koy dàq. D'ailleurs sax dàq nañ ko. Waaw, ñoom dañu ni woon bu ñu xamee ni, bu ñu yëgoon nii moom El Hadj Assane Demba di Lëg Daawur day dugg ci genre deal yi nii, ñoom du ñu jëflante ak moom.
Ñu jëflante ak
Waaye lan moo ci yoonu kon? Ndax xam na la? Lan la ci doon wut? Mu ni ko waaw, xam na ma, jaay naa ko site bi 3 ans, depuis 3 ans. Kon xamoon na ni, kon est-ce que Mame Boye xamoon na ni moom mii di El Hadj Assane Demba mi ngi woon ci genre kuréel yu mel ni? Te ñoom la ñu wax ci communiqué mooy bu ñu xamoon ni ci genre yi lay liggéey, dañu koy dàq, duñu liggéey ak moom. Kon tey lu tax ñu téye kii di Kocc rek, moom mu koy laaj ndax Kocc xam na la?
Est-ce que xam nga benn affaire?
Waaw.
Même yow boo nekkee ci mouvement bi wala ci parti bi, mën ngaa nekk ignorant ci situation bi.
Waaw. Maanaam?
Yow mi nekk membre ci parti bi wala ci mouvement bi, kilifa gi en réalité si li mu nekk doo ko xam.
Waaw, loolu tamit am na.
Ñoom ñaar buñ seqee, jàppal ne am na koo xam ne barki Demba Ndiaye la adhéré ci mouvement wala ci parti bi. Am na ñoo xam ne mën nañ adhéré wala ñu bokk bu yàgg, mais nit ki du leen wax vie privée am.
Dëgg la.
Am na loo xam ne bu koy seq keneen, ñoom duñ ko yëg. D'ailleurs jàppal ne ñun, man ak yow, niñ ko yëgandooyee, ñoom noonu lañ ko yëgee.
Am na ñoo xam lu bees ci la ci seeni gët.
Maa la wax loolu. Léegi nag keroog nekkoon nañ ci seen rôle, da ngay comprendre, c'est compréhensible. Mooy bind wane ne diw mi de ak diw sekkuñu lenn, jàmm lañ sekkoon, mu koy liggéeyal, patati patata, nana ni nana na, loolu lañ mën a def.
D'accord.
Tout en ignorant ce qui s'est passé en réalité, mooy li xew ak li génn tey. Xam naa ñoom biñ ko déggee, tiit nañ. Léegi nag li lay waral ne tiit nañ, bu fekkoon dañoo jàpp fu dëgër ne du dëgg, defaat nañ communiqué tey.
Dégg gu ma leen de, te keroog ci heure bii fekk na génn nañ bu yàgg.
Kon boobaa tey dañuy def communiqué, wane ne li ñuy dégg ci place publique bi dara amu ci. Wala site yi njëkk a génne information yi, ñu ne jóge na ci enquête bi, Mame Boye Diao porté leen plainte ñoom ñëpp.
Waaw, dëgg la.
Bu dee du dëgg.
Mën na nekk.
Bu dee liñ fa révélé yëpp du dëgg, mu porté leen plainte ñoom ñëpp. Waaye boobu léegi, est-ce que da nga dégg réaction bu jógee seen camp?
Déedéet.
Déggoo benn réaction bu jógee seen camp, c'est louche.
D'accord.
Dëgg Yàlla, situation bi doy na waar.
Situation bi doy na waar. Am na solo bu baax, juriste Diouf.
Doy na waar de.
Mbokk internet Allô Sénégal, ah, ngeen gën di laal kër yi, laal cloche de notification bi, abonné ci compte Allô Sénégal, di liker les vidéos, c'est important. Donc juriste Diouf Cheikh Tidiane, mercredi ak jàmm ak salaam la ñu war a màggal.
Waaw.
Yamu ak le 13 incha Allahu rabi. Fi ñu tollu téeméer nag, ma daal di la joxum xabaar ndi la ki nga xam ne mooy Barthélémy Toye Dias, borom Sénégal bi ñu bokk, Assane Diouf, daal di nañu dem ci Serigne Mountakha Mbacké ci Touba Mbacké ak seen délégation. Ki nga xamante ne mooy Assane Diouf, yëg nga ne génn na nekk barki démb, génn na gannaaw ba ñu ko tëjee 4 weeru kaso, mu daal di fa far def 5 weer ak grève greffier ak yu ni mel. Donc ñoom ca boppam